الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Li ñuy jàng fii, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si barke Alquran, si barke Maam Borom Tuuba Mbàkke. Alquran mi jàng nii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng benn xaraf si Alquran am nga 10 tiyaaba, képp ku jàng ñaari xaraf am nga 20 tiyaaba. Waaye ku jàng Alquran, jàng Fatiha ak yeneen saar, kooku ñaar tiyaaba war a am. Te it saa sax mu ne Alquran képp ku ko xool, bu doonte jàngoo sax nga koy xool, Yàlla dina tiyaaba. Alquran nga jàpp ko kese, jàpp ko nii, jàngoo ko, jàpp ko rek, Yàlla dina tiyaaba. Mbokk yi, kon ñu ngi fonk Alquran bu baax, parce que su kaw suuf Yàlla dafa am ay nitam su kaw suuf. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne jàng Alquran. Te Yàlla bu wax ne, Yonent bi sallallahu wax ne xayrukum man ta'allama Alquran wa 'allamahu. Ku gën si yéen mooy ki xam ne mooy jàng Alquran pare te jàngale, kooku moo gën si yéen. Ku gën si yéen mooy ki xam ne dafa jàng Alquran pare te jàngale, kooku moo gën si yéen. Te li ñuy jàng nii musu nekk nax saay, incha Allah. Mbokk yi, damaa bëgg gàmm laa bëgg def ci barke Sëriñ Tuuba. Ana waykat yi? Lam yabdu mislul Mustafa. Ah, gàmmkat yi, waa gaa ñëw na
Doo leen dugg ci peron bi. Dem leen ci peron bi.
Lii xéwal la. Yaa ngi waajal ndékki li muy taw.
Jox Kumba boobu. Eh, Issa, jox ko. Eh, kaay, eh. Kaay jël.
Bii Suñu Xalaat TV. Suñu Xalaat TV.
Xalaat TV ñoo ngi nii de, waaw, liggéey sëñ bi rek moo ñu ñor, amul leneen.
Ndeysaan.
Lii rek.
Kon yéen a ci safar gi.
Waaw.
Ndeysaan.
Fas yéene pare rek safar rek, safar rek utali Tuuba nag.
Incha Allah. Loolu.
Yéene ñaari palaat yi mën naa xaajal wala yéen seen palaat yi bari.
Salaamaaleykum jëriñ, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay jëwriñ, ñu ngi lay fay bu baax. Allah, alhamdulilah, ñu ngi. Waaw, safar bi day Liñ naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di sant Serigne Touba bu baax. Safar bi moom, wax dëgg fa Yàlla, fi mu toll nii boo fi ñëwee tey doo fi xàmmee murit, doo xàmmee tijaan, doo xàmmee xaadir, doo xàmmee laayen. Koñ bi yëpp ñoo sabablu di ko def niñ koy defee nag. Ñu ngi tàmbali woon ci ay beñe ba suñ borom dimbali ñu tey ñu yegg si fii, mais mun naa ne ñëpp a ci taxaw daal di ko def ngir santale Serigne Touba bisam bi rek.
Wàccaay bi métti woon na wala méttiwul, préparation bi comme cotisation yi?
Waaw, xëy na mun naa ne mettiwul ndax pas-pas bi ci gaa yi am rek moo am solo, ndax tey du murid yi kese ñoom ñoo ko def. Xaadir yi boo xoolee seen loxo ñu ngi ci biir, tijaan yi ñëpp, koñ bi daal man mun naa ne fii doo fi xëcc dara loo xamante ni day jafe, ndax lépp loo bëgg gaa yëpp dañuy taxawandoo. Doo xàmmee murid, doo xàmmee tijaan, doo xàmmee laayeen. Waaw, ñëpp ba ci ñi nga xam ne bokkuñu tarixe sax da nga leen fii gis, ñëpp ay ñëw ñu jàpp ci bis bi. Moo tax daal mun naa ne jafewul daal, mbirum Serigne Touba du jafe. Bi bu ma juumul xam naa mooy quatrième, waaw, quatrième édition boo xamante ni ñu ngi koy def. Waaw, Sam-Sam, commune Diamaguène Sicap Mbao. Bu loolu weesoo tamit, wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi sant ñi nga xam ne ñooñ taxaw, ku mel ne NVS Nouvelle Vision, di sant président Boubacar ak Ahmed Niang mi nga xam ne moom la ñu booleel. Gis nañ taxawaayam bu baax a baax, am na solo. Ñu leen di sant bu baax, sant boo xam ne amul fu mu yem, ndax gis nañ démb si taw bi, mi ngi taw mais xuus nañ lépp ñëw ngir bisu Serigne Touba bi. Ñu leen ci ñaanal Yàlla na leen Serigne Touba fayal boppam. Waaw, di sant ñëpp nag, ngay ñoom Pape Cheikh, Pape Tambédou, gaa yëpp daal ñu ngi leen di sant ñëpp ñi nga xam ne buñ limee dañuy juum daal, suñu xel bañ a fat, mais ñi ngi sant ñëpp, di sant tamit waa koñ bi bu baax a baax, waaw.
Maa lay nuyu di la ziar.
Maa lay delloo siyaar bu wér a wér a wér. Alhamdulilah. Waaw, damaa ñëwoon ci safar gi, dëkk ci koñ bi, ñëwoon ci safar gi daal, di ñaan Yàlla ñu koy fekkee ay at yu bari, kenn bañ a manqué daal. Ma ne damaa ñëwoon ci safar gi. Waaw, safar gi ñu bokk ñu ñëpp si koñ bi, mu nekk ñu koy def chaque année, di ko waajal bésub Serigne Touba bi. Waaw, di sant Serigne Touba rek bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndaw yi dama leen dox ñu gën a farlu rek, ñu gën a farlu rek, ndax xam naa tànk Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la jëm. Te loo ci def ren, bu déwénee day gën a ful daal. Ñu ñaan Yàlla daal affaire yi di gën a yokku saawaan baawaan daal, incha Allah, ci barke borom Touba. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax daal.
Waaw, sëñ bi dafa am koo xam ne tamit mënuñu koo bañ a sant, muy Mbay Ndaw. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax gis nañ taxawaayam moom tamit, wax dëgg fa Yàlla, jàmbaar dëgg la. Di sant ay ñoom sëñ Damfaali, ñoom Baara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Pape Maroon, ñëpp ñu ngi sant ñëpp.
Waaw, ñu ngi la koy dellu bu baax a baax. Alhamdulilah, macha Allah, macha Allah. Waa, gis nga noonu la fa demee daal. Di sant Yàlla bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci lii. Lu rafet la, lu am solo la, ndax ñun ay tiijaan lañ, waaye wax dëgg Yàlla dañu xam ni lépp rek benn la, ndax Bamba di Maodo, Maodo di Bamba. Ku leen di féewale rek wala nga leen di amal yoon rek, ku nekk di féewale rek, kooku da ngaa jàngul wala da nga xamul, ndax ñoom seen lépp rek yonti Yàlla Muhammad la. Ñoom seen lépp rek dañ ko jël, seen adduna yëpp dañ ko jël rek tagg ci yonti Yàlla Muhammad. Waaw, macha Allah, moo tax bis yi ne dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax, ndax ñun amuñu lu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ciy kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah, di encouragé ñi nga xam ne ñoo organisé lii, ñoom Cheikh Matar, ñoom Malaw, macha Allah daal, ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, yal na Yàlla àggale ak jàmm. Ok, merci.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaye jëwriñ.
Fattal, waaw, jaajëf waay. Ku leen maîtriser nag moo waroon a.
Waaw, salaamaaleykum. Ñi ngi tasante ki nga xam ne nag mooy Dame Faly. Ku ko xam xam ne yoonu Serigne Touba ku ci am Pastef la, doon jëwrin bu mag boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla Gis nañ liggéeyam bu baax a baax a baax, moo tax bis yi mënu ci ñàkk bañ a teew, ndax ñi koy soxla tamit dañuy bëri. Sëñ Dame Faly, ñu bëggoon laaj la nga wax ci safar bi tuuti rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaa ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, lii de moom am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, lii moom lu rafet la. Di jërëjëfaraat Serigne Touba bu baax rek. Di si def benn jàngat, muy lépp lu waay def lu baax, Yàlla fay la. Njàngat mi mooy safar gi. Sañ ta bañ la. Sëñ Tuubaa lépp lu mu liggéeyal Yàlla sunu borom am na lu mu ko si wan fii si daar dunya ñu koy gis. Kon ku yóbbu jéem a góorgóorlu ci lu baax, sañ ta bañ la. Waaw, boo déggee loolu nga xam ne safar gi yaa ngi noonu di dégg jàngi tijaan. Kon ñëpp a ko bokk, ñi dul jullit sax ñi ngi siy barkeelu. Kon loolu ñëpp a ko bokk, koñ bi ñëpp génn. Lii kat maanaam ñi def lii, boo leen xoolee, Yàlla xam na ne amu si koo xam ne denc na dépense ñaari fan. Ñi ko taxawal ñëpp amu si ku denc dépense ñaari fan. Kon buñ taxawee lu mel nii, rey nag, def ay bernde, toogu laax, wàcce kaamil, def ko addi Sëñ Tuubaa, non, loolu pas-pas la. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax, lépp lu si waay def ren, bu déwénee nga yokk ba yokk barke Seexul Xaadim. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, Yàlla nañu sëriñ boole doolu dimbali.
Sigil. Salaamaaleykum. Waaw, ñi ngi tase ak soxna soo xamante ni mooy soxna Binta, ku am Pastef ci taxawa si safar gi. Léegi nag soxna Binta, ñu la doon laaj seen safar bi ni ngeen ko préparé ak ñaata année ngeen ko def ak li nga xamante ni yéen daal yéen a ci nekk di ci daj depuis boobu ak léegi, ni ngeen préparé seen safar.
Salaamaaleykum, maa leen nuyu, di nuyu waa internet bi yëpp, di nuyu sama gaay yi bokkal bis bi yëpp, di kontaan nag. Ndimbalu Yàlla de moo ñu fekk si ak moom mi taxawam génnew si loxoom. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax nag. Bu ñu ko dalee def ba léegi, café dong lañ commencé woon ba beñe ba ñuy dem def ginaar ba ñuy yeew nag. Sant Yàlla rek, ngërëm suñu borom rek moom la ñuy def. Gisuñu leen loo xam ne moom am na ñu ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale nag, waaye am na ñoo xam ne dëkkal na ñoom si koñ bi fii. Xale yi fi ne am kenn ku fi dugg, ñëpp si dugal seen loxo. Ñoom ñi fi toog ñooñu di leen sant bu baax, kontaan nañ si yéen. Mention spéciale, kontaan nañ torop.
Jërëjëf, macha Allah, wax ji am na solo. Salaamaaleykum. Waaw, ñi ngi sant suñu soxna yi. Il faut tamit ñoom ñu jël ci kàddu ñu leen di laaj.
Ah, kàddu yi de moom xanaa di leen gërëm rek, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xéewal yi, ndax Sëñ Tuubaa moom loo ci def rek yokku ba yëg la, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi ñu yàgg a def safar gi, Yàlla yokk xéewal yi, Yàlla defal leen jàmm. Loolu daal laa am lu ma si wax.
Macha Allah. Waaw, salaamaaleykum. Kii mooy Pape Diop, jëwriñ ju baax la moom tamit, Tijaan la, mais bis bi da cee am solo. Boo gisee da nga naan sax murit la, ndax lépp bëgg gi mu bëgg Serigne Touba. Moom mooy Pape Diop.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jaajëfal xale yi nag, macha Allah. Ndax salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal ci bis. Macha am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Xale li ñu defoon ñëpp ci kontaan, parce que mënoon nañ ci leneen te bu baax duñ ci mën dara, mais Yàlla xëy leen ci lu baax, wax dëgg Yàlla. Te borom ki waral lii, ñëpp ay jullit lañ, ñëpp ñoo ànd fii. Daanaka xamoo murit ak tijaan, ñëpp dañu nekk benn ànd, lu jëg ñëpp àndandoo fi ñu xamoo fi kenn ak kenn, wax dëgg Yàlla. Ndax lu baax bu jógee ñëpp ñu war a jàpp. Kon ñu kontaan ci yëf yi loolu, Yàlla nañ ko yàgg fekk ay déwén yu bari bari ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ziar nañ leen baax a baax, macha Allah.
Salaamaaleykum. Kooku nag mooy Ablaye, du sunu grand moom tamit nekk ci gox bi. Wax dëgg fa Yàlla, seetaanuñu ci dara. Safar bi mu taxawee ba léegi gis nañ ko, mi ngi ciy dugal loxoom, di ci wax xam-xamam, di ci def lépp. Ñu la doon laaj ci safar bi nu ngeen ko taxawalee ak lépp li nga xamante ni bisu Serigne Touba bi ñu ci woote.
Waaw, maaleykum salaam. Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba. Li yëpp Sëñ Touba moo ko waral. Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, boo gisee lépp loo gis rek ci benn lañ ko commencé woon, te bu dul Sëñ Touba moom boo ci commencé rek loxom moom ci jëm boppam moo ciy teg loxom. Waaw, benn lañ ko commencé, beneen bi ñu commencé waat muy ñaar, ñett, ba léegi macha Allah gaa yëpp dañ ciy jàpp. Xam nga mbiru Sëñ Touba moom boo ko commencé moom Sëñ Touba si jëm boppam mooy ñëw fekk si ñu. Yéen tamit vraiment waa koñ bi ñoom ñëpp ñu nekk benn.
Amul musulman, amul chrétien, ñi ñëpp benn lañu instant yim toll nii. Te aussi tamit lu ma gën a neex ci koñ bi, jeunes yi ak mag ñi ak xale yi, munoo xam mag kii moo mag kii wala kii mooy rak, kii mooy mag, ñëpp ay benn lañu. Macha Allah, affaire yi nag wax dëgg Yàlla, chaque at Yàlla moo ñuy dolli xéewal ak sëñ Touba, affaire yi moo ngi gën a law, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla nañu seytaane seexlu, ñun ñëpp ñu nekk benn, affaire bi gën a yaatu ba saawaan baawaan. Merci, macha Allah, vraiment kontaan nañ ñëpp, même koñ bi ñëpp kontaan nañu, macha Allah, jërëjëf.
Am na solo.
Ok.
Jaajëf. Wax na ba pare. Waaw, ñu lay laaj ci safar bi.
Waaw.
Nu ngeen ko préparé?
Waaw, safar gi moom Pastef rek, Pastef rek moo ñu indi fi ñu toll nii. Laxasaay rek boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ak suñuy dëkkandoo ba taxawal lu mel nii. Di ñaan Yàlla nag mu jëm ci kanam ci barke Seexul Xaddim borom màggal gi. Loolu rek, loolu daal lañ ko moom la moo mooy taxawaayu bis bi daal. Jàppoo ko nii rek ba egg ca màgg na ba bis 18 safar ba, barke Sëñ Touba. Di ñaan Yàlla déwén mu gën a yokk yokku ba yëg ko.
Waaw, salaamaaleykum. Ki mooy jëwriñ Modou. Modou nag wax dëgg fa Yàlla si ñu tàmbali safar bi si la bokk, doon ñoo xamante ni ñu am Pastef. Daanaka buñ nee safar gi, buñ nee Cheikh Matar, dañ naan Modou. Doon ci jàmbaar dëgg. Ñu leen di laaj seen safar gi nu ngeen di préparé ak ban année ngeen ko tàmbali safar daal, ngeen wax ci mbirum Serigne Touba ak lu war a safar bi.
Ah waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur. Maa la yow aussi tamit ñu ngi lay gërëm.
Ñëw leen nii, ñëw leen nii.
Ñu ngi lay gërëm, di la siyaar, di la sant bu wér, di ziar aussi la sëñ Lat Diop, ñu ngi ziar bu baax, di nuyu Cheikh Matar Lali Bambi ak képp koo xam ne jàpp ne safar gi. Safar gi nag wax dëgg fa Yàlla si beñe café lañ commencé woon, suñu borom dañu suturaal. Deuxième année bi ñu def ginaar, troisième année bi tamit ñu defaat ay ginaar. Suñu borom dañuy jàppale ba si waa koñ bi amul. Boo xoolee safar gi amul murit, amul tijaan la, amul xaar la, amul layen la. Bañ man mii di wax ak yéen sax taaliba Sëriñ Babacar Sy la, tijaan la, mais ñu si bëri Modou Baye Fall lañ may wax, parce que safar gi yéen da ngeen ñëw, ñu nekk seen raq, ngeen jiital ñu, jàppale ñu, may ñu doole. Kon dañ leen sant di leen gërëm, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Safar gi nag ñu ko commencé yàggul, yàgg na yàggul, parce que bii mooy suñu 10e année bu ñuy def. Ba si ñaari safar yi jàll, suñu borom suturaal nañ, am nañ ñaari gàtt teg ko si, ba tey jii ni amaat nañ gàtt tegaat ko ci. Kon dañuy doolee sant borom Touba, parce que tey jii boo xoolee maam El Hadj Malick ak maam borom Touba, ñu ñaar ñëpp ay mbokk lañ. Te safar gi nag tey wax dëgg fa Yàlla mbégte lañ ci am, mbégte bu bari wéré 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 wér am na si mbégte bu contentement bu wér a wér a wér nañ ci am. Ñu ngi sant nag képp koo xam ne jàpp nga si safar gi. Am ñoo xam te ne bëgguñu tudd seen tur, ñu naan non politicien wala nii, politique guñ, mais ñoo dañoo bàyyi seen yitte xuus si taw bi, ñoo bokk ak ñun journée bi, ànd ak ñun ci journée bi. Mu jaral bu leen neexoon dañuy toog seen kër ne noo ñii safar rek nañ kii, nañ ñëw jël si ko seen bopp. Mais ñooñu aussi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Gis nañ seen taxawaay si safar gi, gis nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baree bare bare bare. Ba yow mii sax di ñu jël, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Wasalaam.
Merci. Macha Allah, wax ji am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ñu taxaw ak koo xamante ni Ndeye Ndour, bokk ci ñi nga xamante ni ñi taxawal safar bi, am ci Pastef lool. Ñu leen di laaj seen safar bi nu ngeen ko préparé.
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, safar bi de, ah, mi ngi nii rek, da mi ngi nii rek.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ku ci am Pastef la doon koo xamante ni xam nga gis nañ fi murid yi, gis fi tiijaan yi, ñu wax ñu leen di laaj man lan moo waral seen nekkin ci koñ bi ba ngeen nekk benn, ba kenn ku jàpp rek ñoom ñëpp ngeen.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, koñ bi moom ñu ñëpp benn lañ, parce que safar boo ko seet, gisee safar bi nga xam ne ñun ñëpp benn lañ, parce que murid yaa ngi fi, tiijaan yaa ngi fi, xaadir yaa ngi fi, chrétiens yi sax ñu ngi fi. Kon ànd bu dëgg, ànd bu yàgg la, parce que ñun ñi ñëpp depuis ñoo juddoo fi, màggee fi ba toll ni ñu toll. Dem nag di safar bi ne ñu commencé woon ko ci beñe, commencé woon ko ci café, dem ba tey ji ñuy rey nag. Maa kon nag dañuy sant rek. Kon loolu booloo moo ko waral, ndax bu ñu booloowul woon xëy na loolu duñ ko mën. Ñu ngi sant bu baax, sant xale góoru koñ bi, ndax jàpp nañ ci, taxaw nañ ci ak Pastef ba macha Allah. Déwén nag ñu ngi ñaan tamit ñu dem bay rey ay gileem, ay nag, Si kàttanu Yàlla, si borom màggal bi. Sant nañ bu wér a wér.
Am na solo, jërëjëf, kontaan nañ, macha Allah. Safaru Sam-Sam. Ibra mooy Ibra, ñu xam ko ci moom it yoonu Serigne Touba bi. Wax dëgg fi Yàlla, ko ci am Pastef la. Ñoom ñu taxawal safar bi depuis maanaam mën naa ne bi ñuy tàmbalee ci beñe boobu ba léegi ñuy góorgóorlu. Ñu gis seen diggante ak yéen ak tijaan yi, xaadar yi, laayeen yi, maanaam ñëpp am ci Pastef. Ñu leen di laaj seen safar bi.
Waaw, safar gi moom, comme ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di wax comme ni Sëriñ Tuubaa wax rek, képp koo wax, képp koo gis mu wax asadu an laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah, jàpp ko sa bopp. Boo xoolee safar gi, tijaan sax ñu ci ëpp Pastef, ku ci mel ni Cheikh Matar ak Modou Mbaye, ñooñu boo xoolee nekkuñu ay taalibe murid, mais ñoom bu dul woon ñoom mën nañ ne mën na bañ a egsi fii nii. Mais loolu lay wane ne comme ni Sëriñ Tuubaa woote woon rek, loolu lañ def ñoom, parce que Sëriñ Tuubaa yoonam amul tànk ginnaaw, tànk kanam la, te moom moo ne ba ma lebalee benn dinaa la ko fay fukk. Comme ñoom Cheikh Matar loolu lañ xam, parce que boo xoolee safar gi amul koñ bi, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayaan, ñëpp dañoo ñëw pour sàkku ngërëm, di sàkku lu baax ci yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, parce que Sëriñ Tuubaa li mu woote mooy kaay sant la ma Yàlla, te sant Yàlla ñëpp ko war a def. Nekkul Sëriñ Tuubaa la ñuy defal, ñun dañuy sant Yàlla, parce que Sëriñ Tuubaa loolu la woote, sant leen ma Yàlla. Kon loolu nekkul murit, nekkul tijaan, nekkul xaadir, nekkul laayaan, parce que Yàlla moo bind jaam ñi. Kon ku nekk boo xëyee da nga kaa war a sant. Ñun ci loolu lañ nekk, di ñaan Yàlla mu gën a yokku balaa déwén incha Allah ñu dem bari ay nagi nag. Ci beñe lañ commencé, dem ci ay peŋole ba ay ginaar, ba tey ñu ngi ci ay nag. Incha Allah ñu ñaan balaa déwén Yàlla def ñuy rey ay gileem, ay nag. Yàlla mën na ko, te ñu ngi ñaan mu def ko ci barke Serigne Touba Mbacke. Ñun ay taalibe lañ, te Serigne Touba rek moo ñu tax a jóg. Lépp lu ñu dox rek Serigne Touba la. Ñun Serigne Touba dañoo jaral lu nekk suñu maanaam li ñaan. Man maa dem ba naan Serigne Touba moo ma gënal sax sama ay waajur, wallahi lazim, te moo ko jar. Yoon Serigne Touba boo si nekkee tey ak suba yokkuwoo, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax, parce que Serigne Touba amul tànki naan, dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko, liggéeyal yonent bi ba yonent bi fay ko. Kan képp ku ci nekk rek yokku, war ngaa taxaw xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf. Cheikh Matar. Waaw, Baye Lamine Diop moo ngi nii, ñoom ñoo tàmbali safar yi, doon ñu am Pastef. Ñu leen di laaj seen safar bi, na ngeen ci tàmbalee ak fi ngeen tàmbalee ba fi ñu gis tey ngeen di rey nag. Ñu gis ne yokkute am na ci bu baax a baax. Ñu leen di laaj seen safar bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay, parce que lii yombul, def déplacement ñëw seet suñu. Xam nga Sam-Sam dafa nekk dëkkuwaay bu neex, surtout suñ dëkkuwaay fii nii Sam-Sam 1, parce que xale yi dañoo topp mag ñi, mag ñi di leen teg si yoon. Tey jii ñun mënuñu dara, mag ñee ñu dooleel, ñu topp seen ginnaaw, ñuy xelal ba tey jii. Xoolal safar bi, si ay café lañ ko tàmbalee woon, ay beñe café, mu dem ba ay ginaar, ay xar, tey ñoo ngi nii ba nag. Kon mbiru tànk Sëñ Bamba amul dellu ginnaaw, si kanam rek. Te ñaan nañ Yàlla ñuy def ay ñaari nag ba ñett comme ni ko ñeneen di defee, incha Allah. Affaire yi moom macha Allah daal.
Wax ji rafet na, jërëjëf sëñ Lamine. Cheikh Matar, xam naa ne mënul wax, mais wax dëgg fa Yàlla ku ci am Pastef la. Cheikh Matar, coow li coow li moom la. Cheikh Matar kaay munu kii bu waxul sax dinañ ko waxal, ndax wax dëgg fa Yàlla lépp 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 moom la, lépp ci loxom bii la jaar, mook sëñ Lat Diop ak Modou. Man ma ñëw nekk seen ginnaaw, ñu nekk ay ñu am Pastef, Yàlla xam na ko. Te lépp luñ ci wax bis bi tey def nañ ko. Ñu gis ne moom xaadar la, mais wax dëgg fa Yàlla tiijaan yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi, chrétien yaa ngi fi, comme ni ñu ko waxee, mais suñu borom boole koñ bi ñëpp ñu nekk benn. Cheikh Matar, gis nañ seen taxawaay am na ci solo ci safar bi, ñu leen di wax nag.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal àq ñëpp tamit. Waaw, di wax rek nañ dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla donc. Waaw, ndax lii lañ bëggoon te am nañ ko, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan rek bu déwénee mu yokk. Di ñaanal tamit koo xam ne kenn la si ñun, mooy Ahmed Niang, parce que dafa def at boo xam ne bu rafet, boo xam ne ñun xalaatuñu ko woon sax ni nit dina ko def, parce que lu mu nekk kilifa, nga nekk kilifa, nit ay xale jaral la nga dox si nawet bi muy taw, nga xuus pour ay xale, loolu yombul, loolu yombul. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di sant tamit bàcc bu baax a baax, ma faal, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Gis nañ li mu taxawoon daaw, noonu la taxawee tamit ren. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant bàcc tamit bu baax a baax a baax, di sant Ndeye Ami Diaga, ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp.
Ñëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, Eli tamit, Eli Goudia, Eli ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Eli ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di ñaanal tamit Ahmed ñaa tamit, ñoo ngi koy ñaanalaat, di ko ñaanalaat tamit. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla defal jàmm. Mbay Daw tamit ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Maalaw ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Waaw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant. Waaw, ñoom Pamuroon, ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant, yéen ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Ah, man de leen safar gi de leen laa ci wax moom, kontaan nañ ci parce que ñu ay jeunes suñu nekkee ci koñ lii leen war di jàppalante. Surtout nag lii dafa rafet, ku nekk sa ñax muy ñaar dërëm muy dërëm, soo amul sax nga ñëw participer, parce que xamal tax yéene mu yéene ga moo ëpp solo. Ñun ñi ñëpp benn la, koñ bi Yàlla def na ci leen. Ñun ñi jeunes yi fi nekk ñëpp, kenn tuxu fi, kenn naanu fi, mën nañ sañse, mën nañ tof, mën nañ ci te leen sekk lépp nag. Moo tax Yàlla nañ Yàlla jëmale kanam daal, parce que lii daal lu baax la te Yàlla na ko Yàlla eggale ak jàmm ak salaam. Ñun ñëpp ku nekk am soxna, ñu ku nekk li nga yéene sa morom, Yàlla na ko Yàlla continuer. Billaahi kontaan nañ ci ñun ñëpp, muy seex yi ngi seex yi ngi nii tij xaadir la, mais kenn kenn mënu koo génne ci murid yi. Li mu ciy def ñun murid yi sax mënuñu ko cee def. Moo tax am na yam des daal, Yàlla nañ Yàlla yokk jàmm, yokk jàmm. Kontaan nañ ñun ñëpp. Billaahi yow grand Malaw kontaan nañ ci yow lool, ñu nga li nga jàpp ci bis bi. Waaw, ñëpp kontaan nañ billaahi.
يحمد بركة عظيمة لا تنفد على أمين الهجران يحد. بركة عظيمة لا تنفد على أمين الهجران يحد. رمنا سلاما بشأن يجدد لخائد والمتاع الأمجد.
Yow mii.
Baye Balla, ana fa benn paaka bu ndaw. Paaka, paaka. Paaka.
C'est de la bois gang. Jean. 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 Jean nee na dégg mu de.
Waaw, xam nañ ko.
Taxaw leen, taxaw leen.
Léegi kaay leen, dugg leen noonu, duggaat leen ni taliba nag moo des, dégg ngeen, boole di ñëw taliba la jëm.
Maaleykum. Ba tey ñu topp niñ koy defee rek, ñu ñëw fekk fi sunu rakk, sunu xarit. Tey du ma ne engagé, mais dama naan taalibe Seex. Ku ko xam xam ne taalibe Seex la, mais mën naa ne tamit taalibe Serigne Touba la. Waaw, engagé, ñu la doon laaj safar bi noo gisee ak depuis boobu ba léegi ni ko gars yi di defee. Nga dëkk ci koñ bi, ñu gis tamit sa taxawaay bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, ku ñu jàppale, ku ñu taxaw, seetaanuñu benn yoon. Ñu ñëwoon nag di am lu ñu lay laaj tuuti rek ci safar bi.
Waaw, Malaw, dama lay avant tout d'abord dama lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di ñaanal malade yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yeeg ci lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen ba ñu delluwaat seen activité. Di ñaanal ñi nekk ci kaso bi aussi, caabi féete leen ginnaaw, Yàlla génne leen te Yàlla buñ fa delluwaat. Bon, damay nuyu Sénégalais, di nuyu waa Sam-Sam aussi, di am contentement ak mbégte ci teew bi nga xam ne teew naa ko ci safar gi, ndax toujours dañ naan buñ nee diw baax na, ñu ne ba xam mbokk yaa ko wax, te man toujours dama naan Sam-Sam ñooy sama mbokk, parce que fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Tey lu mu metti metti wala lu mu guddi guddi, fii laay ñibbi si, fii laay fanaan si. Donc loolu dama ciy remercier waa Sam-Sam. Fierté bi ma am nag pour assister ci safar bi, mën naa ne xamuma sax fu mu toll ci man, parce que fort na ci man façon fort goo xam ne, c'est-à-dire dama ci kontaan, ndax lépp lu ma mënti def ci koñu jàmbur, sama koñ moo ma ko gënal. Lépp lu ma mën a def ci koñu jàmbur rek, sama koñ fii moo ma ko gënal, parce que man Sam-Sam laa am. Ñu nekk ay nit ñu baax, nekk ay nit ñu ma bëgg. Man mën naa ne xale yi gis nga nu ñu mel ci man, mère ñi gis nga nu ñu mel ci man, mais aussi grand yi gis nga nu ñu mel ci man, parce que ku ne xam ne ne grand yi caaxaan yëkkatiw leen. Keroog bi ma xewle, dañu def déplacement, kaar yi am ay problème, ñu yëkkati seen xaalis mottali, fexe motal kaar yi pour mu ñëw ñu jëmmal bés bi. Te man fu ma dem, samay nawle yu ma dem dañ naan ma engagé, man dama la ñee ndax ni nga mel ak sa waa koñ. Kon lépp dama naan waa koñ bi la, ndax boo xoolee concept bi nga xam ne moom laa génne ci TikTok bi, yombul tey muy tijji fenêtre bi naan dëkkandoo yi. Tey bu fekkoon tànqal naa koñ bi wala li may def naqari na leen, tey ñëw nañ ci sama papa waxoo ko, te boobaa day arrêté. Mais seen baax ak seen yaatu bëgg ma li may def tax tey ba tax ma toll fii ma toll. Kon man lépp lu ma am rek dama ko war a bokk am ak Sam-Sam. Lépp lu ma am rek dama ko war a bokk ak Sam-Sam, parce que amuñu dul ñoom daal, ndax gis naa ni ñu mel ci man, gis naa ni ñu mel ci sama famille, gis naa ni ñu meloon sax ci sama yaay. Parce que man toujours dama naan même su ma meloon safaan sax, Yàlla tere, Sam-Sam dinañu ma téye, ndax dañ may xoolee sama yaay. Donc nag loolu sas la, te day tax ma gën a góorgóorlu, day tax ma gën a xam fi ma teg sama tànk, parce que Sam-Sam ay gor ñoo fi dëkk, ay nit ñu baax ñoo fi dëkk. Boo duggee kër yëpp da nga naan ñëpp ay famille la ñu, parce que li ñuy sëkkanti ci lu baax sax nit ñi ñëpp duñ ko mën a xam. Waaw, vraiment kontaan naa trop ci teew bi ma teew.
Vraiment ñun ñoo la gën a kontaan, ndax yow loo am rek maanaam mun naa ne ci yow la, ndax Sam-Sam gi ngay tiitaroo, ñun ñu lay tiitaroo. Tey Yàlla sagal la, munoon ngaa toll foo xamante ni bëri na ñoo xamante ni dañuy toll benn succès bi, mais pour ñu gis leen sax du yomb. Mais ñun mën naa ne sax foo ko woo day ñëw, foo ko woowul day ñëw. Moom moo ñu gën a bëgg Sam-Sam. Wax dëgg fa Yàlla, ñu lay ñaanal ci li nga nekk, suñu borom taxawloo ci ba taxaw lu kawe sa njot. Te Sam-Sam dañuy sot, te xam naa ne am na fuñ la teg, te lépp loo mën a am ci àdduna, sa waa koñ ñoom ñoo la mën a puus. Te képp ko xam xam waa koñ bi, xam ne waa Sam-Sam dañ koy tiitaroo, dañ koy bëggee, di la ñaanal sa waajur bu góor, suñu borom bàyyil la ko fi Moom it ñu koy sant bu baax, mu nekk koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, bu fi rombee di dem si jàkka ji, gis nañ ni mu yaree doomam yi ci diine. Bu fi rombee di dem si jàkka ji, balaa yegg rek ñun ñooy njëkk a taxaw ak moom di ko tooñ lu ne ñu dugg si moom. Ñu koy ñaanal suñu borom bàyyi la ko fi, sa waajur wu génn, suñu borom li nga xaare ko àjjana, te am nañ ci moom jot bu rafet, ndax yàgg nañoo jox lekk ñun ñëpp bi ñuy xale. Moo tax lépp loolu laal suñu borom da ci koy barkeel te da ci teg loxo. Di la jaajëfal bu baax, engagé. Jaajëf, merci, jaajëf. Waaw, salaamaaleykum. Ñi ñëwaat ba tey ci ki nga xam ne suñu jigéen la di ñu dooleel, muy Soxna Diop. Ku ne xam ko si commune Diamaguène Sicap Mbao, moom ci taxawaay bu am solo. Gis nga ko liñ koy yëgal li muy xat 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 xat, tey moom mi ngi def safaram, mais dafa déplacé wu ñëw seet si ñu si turu li nga xamante ni tamit muy NVS, di ànd ak ki nga xam ne mooy président Boubacar. Ñu gis ni mu ko jàppalee si digg Sam-Sam, jàppale Ahmed Niang, mu nekk ko am njëriñ ci société bi. Ñuy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, ndax amal nañu njëriñ lool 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 lool. Di tamit taalibe Serigne Touba, di ko bëgg Serigne Touba. Nii nii ñuy wax ak yow, mi ngi safar këram, mais nag bàyyi na lépp ñëw seet si, ndax yaakaar gi ñu am ci moom. Soxna Diop, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal suñu borom bàyyi la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maalaw, yow ñu ngi lay nuyu. Man la Soxna Diop, taalibe Sëñ Fallou. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Di wax nag ne man maay président MVS jigéen ñi Sicap Fass Fan Fass Mbao. Léegi nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Te boo gisee ñu teew fi, dañoo bokk MVS, nga ci jàmbaar, macha Allah, nga ci jàmbaar. Bu ñuy woote yaay njëkk a jóg, yaay mujjee tëdd. Moo tax boo wootee man dañuy safar suñu koñ, te safar ga laa jóge nii ñëw. Mais yow loo woote dañ lay fekk si, ndax bu ñu wootee da yaa ciy jiitu, ba MVS woote yaa ciy jiitu. Ñu ngi sant nag bu baax suñu président Boubacar Diallo, di sant coordonnateur Mohamed, di sant nag jigéen MVS ñëpp, di sant Mbay Ndaw, yow Maalo yaay première, macha Allah. Ñu ngi sant daal MVS gépp, Lamine Ndiaye, Paul, ñëpp, macha Allah. Waaye nag di sant waa Sam-Sam, ndax tey jii loolu indiw ñu fi presque. MVS nag fu ñu teew dañ koy teewal, mais tey Serigne Bamba woote, dañuy safar di waajal màggu Serigne Bamba gi. May taalibe Serigne Fall, di bëgg Fallu, nekk tali Sam-Sam, tali karo, en face jumaa ji. Nag di wóor ñëpp nag ci safar gi, lu waaye man daal na ko def, bu dee fee, bu dee fii yëpp. Ñu ngi sant bu baax, di la gërëm, di sant nag suñu góor moom. Dañuy feer ci yow nga bokk Sam-Sam, ndax man boo nee Sam-Sam laa dëkk rek ma yuux, macha Allah, ndax nit ki da ngay feer ci fi nga dëkk, baax ci fi nga dëkk, foo dem mu safe. Bu la neexoon nag dem jëli appartement, macha Allah, yal na la Yàlla may nag ay kër yu baax, waaye bu la neexoon jëli appartement, mais nag feer nañ ci bokk ak yow, ndax Sam-Sam la ñu am. Li ma naan Sam-Sam laa dëkk, Sam-Sam laa bëgg a dëkk, te fi laa nekk. Yàlla na ma ci Yàlla gën a dimbali, lu ma amee Sam-Sam laa koy def, macha Allah. Ñu ngi sant bu baax, di ñaanal Maalaw bu baax nag, taxawaayam bi yàlla na yàgg te sax ci barke Borom Touba. Kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
Macha Allah, wax ji rafet na. Jërëjëf taalibe Serigne Touba, kontaan nañ trop, macha Allah, jërëjëf. Waaw, salaamaaleykum. Ñu ñëwaat ba tey rek ànd ak ki nga xam ne mooy Soxna Mati, doon suñu rak. Ñu gis ko muy taalibe seex bu mag, waaw, doon rak engagé nag, am ci safar gi Pastef bu am solo. Chaque année biñ ko commencé ba léegi dañuy bàyyi seen yite yëpp ñëw ànd ak ñun. Mati, ñu lay jaajëfal di la wax ne safar bi gisoon nañ ko ci daaw, ngeen ko préparé.
Waaw, mag ji Maalaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar ci weeru safar bi. Waaw, lii nag moom suñu yitte la, wax dëgg Yàlla, parce que murit ak tiijaan yëpp benn la. Waaw, safar bi depuis ñu koy def ñun, gis nga dañuy ñëw naan mbana tiijaan yee nekk nii, te lépp rek yéen la, yéen ñu yaatal. Wax dëgg Yàlla, ñu lay wax ni ma Alaaji Maag Serigne Touba yëpp benn la. Ñun ñi tey di nekk ci safar gi ñooy àndaat dem Touba, ñooy àndaat dem Tivaouane. Koñ bi fii Sam-Sam lépp nekk benn, ngeen nekk ay mag ñu baax nag. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay, ndax yéen ñu yaatal, lii yëpp yéen la. Bu ñu yéexee ñëw sax da ngeen ñuy woosi. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di sant, di leen gërëm. Mu dem ñu koy def ay at yu baree baree bari, dem yeew ay nag, yeew ay gëléem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke safar gi. Waaw, kontaan nañ torop nag ci yéen.
Jërëjëf, macha Allah, wax ji am na solo. Kii rakam la, mais moom wax ji kii wu ko quoi. Moom it ñu koy sant di ko gërëm bu baax, mu am ci taxawaay lool. Wax dëgg fa Yàlla, kii mooy Daaro, moom it am na taxawaay gu am solo. Jërëjëf, macha Allah. Waaw, salaamaaleykum. Ñu fekk jëwrin Laat, ki nga xamante ni moo waral lépp, bëgg Serigne Touba, amu ci tànku ginnaaw, kanam rek. Depuis boobu ba léegi tëddul nelawul, bis bi rek a ko ñor, yoonu Serigne Touba bi. Bàyyi Laat jëwrin, ñu bëggoon nga wax ci seen safar bi tuuti rek, sànni ci kàddu.
Waaw,
Cheikh, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la màggal, di la ñaanal jàmm, di siyaar sama xarit, sama doom nday, nga xam ni kenn du moom ci mim réew, Souleymane, di ko ñaanal jàmm ju baax a baax a baax, ndax ku am yëg-yëg si man la, ndax ma ko waxee bis ba léegi da ciy taxaw ci lépp, si SRT yeeg si lépp. Di ko ñaanal jàmm rek, di la ñaanal jàmm comme ni ko waxee rek. Yow rek mën nga wax ci bis bi, ndax bis bi umpalewu la taxawaay biñ ci am, ndax biñ koy njëkk a tàmbali fii lañ ko tàmbalee. Yaakaar naa ne yéen ñuy yëkkati ne ñu dem jënd café si biraan mi pour séddale loo ñu fi jënd ko si biraan, séddale ko. Beneen ba ñu togg nga xam ne ay beñe def berne jox jaam ñi. Bi si des ñu toggaat ay ginaar, te bis topp gis nga nag leen rey, tey ñu ñëwaat tëral nag. Mooy li ñu wax ne mbirum Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ndax sëñ bi moo ni bis bi bis la boo xam ne ku ko fonkal mu jàppale la say mbir. Ndax xool nañ safar gi bi bañ ko commencé ba léegi, heure bu ñu demee rek day gën a kawe, day gën a saawaan, di gën a baawaan. Waaw, di ñaan rek ñi nga xam ne ñoo si jàpp bu baax a baax, ku ci mel ne Mouhamed, nga xam ne barki démb ñëw na fi dimbali ñu si teraanga boo xam ne macha Allah bari na bari, waay boo xam ne ba pare xuus si ndox mi. Lu ma gën a neex ci Mouhamed, borom kii nii NBS, waaw, xuus na si ndox mi ñëw indil ñu teraanga yi. Bu ko neexoon mu ni moom autorité la, am na loo xam ne doon na ko, mais defu ko. Dafa xuus si taw bi, Souleymane ñëw indil ñu teraanga bu bari bari pour ñu def ko ci safar gi. Di ko si ñaanal, di ko wax ne nag dégg nga ñoo xam ne sa bopp muy ndaw Sam-Sam, ñun amuñu lu dul Sam-Sam. Waaw, ndax ndawi Serigne Touba moom yaakaar naa ne xale yi, jeunes yi, ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo fii Sam-Sam, Sam-Sam 1 2 3. Kon bu ñu demee ba taxaw li nga ñëw jàppale ñu si, di la ci siyaar bu baax a baax, di siyaar ki nga xam ne mooy Boubacar Diallo bu baax a baax tamit, moom it kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm moom bu baax fu mu nekk. Kontaan nañ daal Souleymane, mënuñoo wax ndax mbégte bi ñu am. Waaw, di ñaan suñu borom gën ñoo dooleel, ñu koy gën a mën di ko gën di mën di def chaque at, ñuy gën a saawaan di gën a baawaan. Di si siyaar koo xam ne ki tamit mooy Modou Mbaye, comme ni nga ko waxee sànq fee rek, ak jëwriñ Cheikh Matar, ñu sonn ci bis bi lañ, ndax yaakaar naa ne buñ teewoon seen tànk ci bis bi tuuti rek dina xaw a sooxe, waaye dañ see jàpp bu baax ba ak Cheikh Malaw mii taxaw, nga xam ne moom it jël nañu yóbbu ñu si ay nit yoo xam ne pour ñu jàpp ci bis bi. Boobu ba léegi tamit toogul, day jël téléphone am toujours, koo xam ne xalaat na ne bu ñu ko woowee rek mu jàpp si bis bi rek ñu def ko, mu woo na leen. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax ñi képp ki nga xam ne dugal nga ci sa dërëm, ndax lii sa dërëm bi ñu ci def rek suñu borom da la koy fulandil, yokkal la ko, ndax mbirum sëñ Touba la li mu waxoon rek. Ndax bisu safar bis la boo xam ne tey sëñ bi duggoon na ci géej gi, ñu yóbbu ko fu ne, mu jaar ci ay jànkonte yu métte métti, tey mu ñibbisi di màggal bis bi ne ñëw leen ñu santale ma Yàlla suñu borom ci bis bi nga xam ne nattu yi nga xam ne daj na ko, mu ñëw sante ko suñu borom. Ndax nattoo di kalkalaari lawli yaay, ku weddi laajal xayru lan bi yaay, loolu ko waxee. Ndax yan ban yenoon xubbi ak lap daar ya te attan nuñ ko, moo ko fab raw gaaña dëngañ di wéy te tawatul balaaya ci sóoratul lan faay la am tilaaya. Di ñaan suñu borom boole ñu si bis bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi, bëgg-bëgg bi. Di ñaan ñëpp ko xam ne fii ñu toog nii mooy orel Touba bi, ndax si kanam tuuti yaa ngi gis orel bi, si kanam tuuti nit ñi dañuy ñëw fii, dañu fi fees dell. Kon berne yi bu ñu ko toggee pour ñoom ñoo tax, ak ñi nga xam ne ñooy dem nekk ci tali bi di dem, ndax boobu ba léegi ñoom Modou Mbaye ñu ngi séddale café yi fii. Gis nga léegi laax yi pare nañu séddale ko. Di ñaan añ yi pare si jàmm, jàngkat yi ñëw barkeelu jàng li ñuy jàng. Di ñaan daal ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp. Waaw, kontaan nañ. Di nuyu nag Mor Seck bu baax a baax, ndax ñoo bokk fi ñuy liggéeyee, mais dafa dagg yiteem yëpp ñëw teew, teewal na waa atelier yëpp, ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Dame Thiam, ñoom ñëpp teewal na leen, ak ki nga xam ne mooy suñu grand Tamsir Tons, di siyaar na fi tamit bu baax a baax, jàpp nañ ci bis bi ñoom ñëpp. Waaw, kontaan nañ bu baax daal. Souleymane daal, am naa mbégte si yow bu baax a baax a baax ak contentement. Kenn du yow ci mim réew ba sunu xalaat TV. Nee naa nag ñëw nga ci gox bu baax, gox boo xam ne dañuy sot. Wallahi, di ñaan képp ki nga xam ne yaa ngi suivre lii nga abonné, partagé bu soobee suñu borom. Jaa ngeen jëf.
Waaw, sëñ Laat moom daanaka lépp moom la, moo waral lii. Wallahi bu ñu demee bay def lii, moom jëmmam ji la, xalaatam la. Moo tax ñun ñëpp maanaam dañuy ñëw dooleel ko, ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba. Xam naa nag moom dañ koy bàyyi ak Serigne Touba rek, Serigne Touba fayal leen boppam ñoom ñëpp. Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi rafet na.